La sortie du Premier ministre Ousmane Sonko, waaye démb président de parti bi, comme ni ñu ko waxee, doon waxtaan ak njabootam ak askan wi, am lu mu annoncé. Alors yow bi nga teewloo sortie boobu démb, lan moo ci sa njàngat, docteur Alpha Ba?
Waaw, njàngat bi lenn la rek ko nu mu ko waxee. Xam nga, bu fekkee liggéeyu état moom daf la njatt, yenn saa yi da ngay dem ba yenn yi sax di nga ko xaw a relégué un peu en seconde position. Du question nag da nga ko ñàkkal fële wala da nga ko ñàkkal fayda, waaye lu ñuy wax rek, bu Sénégal taxawee, ku nekk si ñun day fàtte considération boppam. Moom loolu taxoon bu Sénégal taxawee, ñu mu waroon ci sëgg dëggantaan dëggantaan, mu fàtte li nga xam ne amaana saa moo ñu indi fu ñu toog tey, waaye jàpp na ne Sénégal mooy priorité ci lépp. Moo taxoon mu concentré wu ci. Waaye comme que léegi nag dem nañu ba teg plan yëpp mu leer, teg nañu le plan de redressement bi bu ñu lancé, teg nañu master plan bi, teg nañu vision bi, yëpp leer na. Jot na nag ñu mun a dellu ci askan wi, mun a waxtaan ak ñoom, mun a defar réanimation politique bi. Ndaxte tamit lu ñu mënta def tamit, du ñu fàtte ne fu ñu toog tey ak lu ñu nekk tey yëpp, politique moo ñu fi indi. Certes politique la pour defar Sénégal, waaye politique moo ñu fi indi. Te ku fàtte lu la fal tamit, loolu moo lay fole. Donc day baax ñu delluwaat ci animation bi comme nu mu ko waxee.
Alors un beau duo, ñu bëri rafetlu ko, waaye ñenn ñi tamit di continuer di persister ci dualité bi. Am ñu jàpp ni nar na indi yeneen kàddu yu wuteeg xëy na comme li ngay wax ni ci wàllu animation politique bi. Est-ce que naruta wax ci digganteem kilifa gi, kilifa réew mi? Waaye tamit nag débat amoon na ci wàllu démission am nam déet, waaye xamal nañu ci wàllu wér-gu-yaramam gi tamit. Alors tey yow, sujet yooyu wala question yooyu nga xam ne ñu ngi koy agité ci penc mi, surtout ak classe politique bi, lu ciy sa tontu?
Waaw, xam nga nit ñi moom am na ku nekk ak yéenem. Waaye ku xam ñoom ñaar, yàgg leen a déglu. Et parti Pastef noonu la mus a demee, c'est-à-dire qu'il y a toujours eu des débats à l'interne. Ci lépp nag lu ñuy def dafa mus a am débat, c'est-à-dire que musuñu nekk parti boo xam ne dañuy ñëw naan weex na rek ñëpp ne tàll. Xam nga, képp ku ne weex na, ku nekk si ñun am nga droit xool li nga ne weex na foo ko teg. Dañ ciy débattre, waaye buñ ci débattre ba tënk ci lenn, juboo ci lenn, ñun ñëpp dañuy jublu si liggéey bi. Et ku xam le président du parti Ousmane Sonko, xam le président Diomaye Faye, xam ne ñaari nit lañ ñoo xam ne ce sont des gens qui aiment le débat entre eux. Le débat nag, mais dans une approche plutôt constructive, lépp luy defar, parce que li ñuy naan nit motul. Ku nekk si ñoom booy teg di wax ak keneen, di nga wax ak moom lu leer ba convaincre ba nga xam ne li nga wax ni leer na ñoom ñaar ñëpp. Li di attirer rek, di rassurer rek tous les militants et les sympathisants. Yàlla mi ñu tim xam na ne ñiy xaar am lu yàqu si diggante bi wala li ni mel, ils vont déchanter. Dinañ ko yàgg xaar waaye duñ ko mës a gis. Xam nga, dinañ ko yàgg xaar waaye duñ ko mës a gis, ndaxte ñoom ñaar, je les connais assez intelligents et ils sont au-dessus de la mêlée. Te ku nekk si ñoom tegoo lenn lu dul intérêt Sénégal. Kenn si ñoom gisul jëmmam, intérêt Sénégal rek la ñu gis. Mun ñaari nit nag mënuñu ànd gis intérêt Sénégal, ñuy xuloo ci intérêt Sénégal. Mun nañu xëccoo nag ci ban méthode moo gën a baax ba ñu defar intérêt Sénégal. Te loolu tamit buñ ci liwee, ce sera un débat civilisé, nga xam ne ku nekk day wax xalaatam. Bu ñu paree ñu tënk, ñun ñëpp ñu jublu ci. Te boobu ba léegi ci loolu lañ nekk. Lii nag.
Mais li askan wi di xalaat, docteur Alpha Ba, li askan wi di xalaat, éventuelle démission am naam déet, est-ce que débat boobu mën nga ñu ci indi ay leeral?
Éventuelle démission moom amul, amul. Loolu moom xam nga ne loolu moom mënul am, parce que ñu bëri ñu ngi doon wax. Man dem su ma gisee ñenn ñi naan président Ousmane day def lii pour lii sax, man ay ree la ma def. Daf ma def ay ree rek, ma bàyyi leen ci biir, xam lu ñu xam, xam fu ñu jëm. Di loolu yëpp day leen rek lay firnde, c'est le président Ousmane Sonko qui tient le haut du pavé du débat politique Sénégal. Moom moo koy orienté selon son agenda politique et c'est sur ça qu'on est et on va continuer sur ça, inchallah. Léegi nag ñeneen ñi nag, vous m'excusez du terme, ce que je pourrais appeler les oiseaux de mauvais augure, ñoom lu ñu bëgg nañ leen bàyyi njëkk seen yéene rek, waaye yéene moom si kaw borom rek lay këpp. Waaye ñun xam nañu lu ñu bëgg te Yàlla incha Allah dina si jàpp ba ñoom ñaar fu ñu bëgg a dem dinañ fa dem, ànd fa comme ils l'ont toujours fait ba egg fii ñu tey ñu egg tey.
Alors docteur, du ma la bàyyi gum de, boo ñu ko mayee tuuti rek, muy docteur Alpha Ba, ministre secrétaire d'État mi ñu dénk coopérative agricole ak encadrement paysan. Ma bàyyi la ak sama naataango Lalla, parce que soxna Lalla, xam naa du ñàkk dette cachée bi, plan économique bi tamit ñu am luñ ko ci laaj.
Voilà, donc monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, soxna si.
Alors dañu bëgg a rebondir rek par rapport ak réplique bi nga xamante ni tey ñi nga xam ne ñoom lañu dénk wàllu économie bi ñëw nañ ci, mu jëm ci wàllu dette cachée, rapport caché. Est-ce que aussi tamit jotul ngeen teg Loo xamante ne peut-être dina rassurer les Sénégalais par rapport à la dette. Déjà annoncé ngeen ne di ngeen fay bor bi en 2026, 16 milliards yoo xamante ne war na génn ci gafag réew mi. Et vu la conjoncture, naka la ci état bi di tenir en considération?
Waaw, xam nga, fay bor bi, boo seetloo avant même 2026, en 2025, sur la dette intérieure, par exemple lu jëm sur les BTP, l'État avait dégagé un montant global de 500 milliards pour payer la dette intérieure. Et 2026 tamit, su ma juumul, su le premier ministre lu mu wax, lu nekk ci loi programmation budgétaire bi, mooy au minimum 500 autres milliards aussi seront mis sur la table pour solder la dette intérieure. Loolu bokkul ak dette macro bi nga xam ne dañ koy continuer di ko fay chaque année. Bon, su ma juumul, 2026 dina dollu si 4000 et quelques milliards yoo xam ne dañ koy fay. Xam nga, te loolu dañ koy def. Léegi nag, gis nga, soxna Lalla, tout ce débat là autour de la dette cachée, xam nga, foog naa ne ku yeewu, ku sawar tuuti rek, wax ci jaru muy bëri, ku ci sawar tuuti rek, demal sur le portail de la Cour des comptes, di nga fa fekk rapport bi, nga xoolal sa bopp. Lu ci des nag, pour man, ce sont des débats yoo xam ne les gens essayent de nous retarder sur des choses, sur les futilités. Dette cachée na, dette cachée wul, boo fa demee di nga fa gis, te di nga fa gis ku nekk nag, boo xoolee, xool rek sa aqulay tàlla, di nga xam ne lu ñuy wax lu am la. Xam nga, di nga xam ne luy wax lu am la. Léegi nag, lu gënoon a yomb ci gouvernement actuel bi mooy ñëwoon bañ a génneel loolu, nekk ci leneen comme ñeneen niñ ko def. Waaye nit ku nekk nag, li nga jaayanteeg askan bi rek, loolu ngay def. Gouvernement actuel bi, à savoir le président de la République et le premier ministre, dañoo yàgg wax Sénégalais du ñu mën, du ñu mës a ànd ak ñoom ci lu dul dëgg. Xam nga, bañ a ànd ak ñoom ci lu dul dëgg bii nag moo tax bu ñu ñëwee gis loolu, ñu jël ko teg ko ci penc mi. Et c'est heureux actuellement au Sénégal ci li ñuy débattre mu nekk la dette cachée, affaire yooyu, et non ñuy débattre naan ministre tel wala ministre tel tourné na détourné na xaalis, mais ñuy débattre ci débat dette cachée et non ministre tel wala ministère jël na lu dul alalam.
D'accord, monsieur le ministre. Donc ma bàyyi Abbas mu rebondir vite fait, ñu doog la libérer.
D'accord.
Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ Abbas.
Waaw, di laajte ci sa taxawaay jëm ci wàllu organisation ak ñi nga xamante ne ay agriculteurs lañu, rawatina liggéey bi, fan ngeen ci toll ci mbayum ak nawetu ren gi. Yaakaar naa ni que ni sa secteur d'activité la, te am na yu bëree bëri yoo xamante ni war nga ci mën a indi leeral. Bëggoon nañ ko xuus ak yow ci boo toogoon fii, mais comme nag tey jii am nañu opportunité bi, ñu bëgg nga defal ñu un bilan, pas détaillé, mais nga jox ñu globalement liggéey bi, fan ngeen ci toll.
Waaw, liggéey bi di fuñ ci toll, sant Yàlla bu baax. Xam nañ ne moom nawet bi fu mu toll, bu ci Yàlla defee sutura, ren dinañ am ay rendement yu ama am solo lool, waa macha Allah.
Yu jëm ci wan fànn, yu jëm ci yan fànn ak yan xeetu mbay?
Waaw, que boo jëlee lu ci mel ne gerte gi, xam nañ ne lu ñu amoon ren dina fuuf ful lu ñu amoon daaw. Boo jëlee mboq mi noonu la, boo jëlee dugub bi noonu la, boo jëlee tournesol bi noonu la, boo jëlee coton bi tamit noonu la.
Blé bi nag, blé bi, blé bi?
Même blé bi ñu ngi ci, mais xam nga blé bi, blé dina yokk, mais blé bi boo xoolee ba léegi dañoo nekk ci phase expérimentale. Parce que bayuñ ci tamit, bu fekkee dañuy waxante dëgg rek, bayuñ ci loo xam ne instant yi si mbay mi fuñ ci toll. Toll wuñ ci loo xam ne day couvrir carrément nos besoins, mais dañoo nekk di yokk ndànk-ndànk pour gën a jàngat, pour mën a xam fan la ñuy gën a mën a amee rendement yi ak fan lañ ko mën a gën a yaatalee pour mu dem. Mais am nañ quand même, on a des rendements satisfaisants luñ ci am nañ ko ci, mais nekkul loo xam ne day couvrir carrément suñu besoin Sénégal. Donc parce que boo xoolee blé bi, daaw lañ ko introduire, ñu commencé koo yokk. Luñ ci jublu woon mooy jéem a xam ci Sénégal fan la mbayum blé mun a baaxee, ak bu baaxee tamit yan condition climatique lay laaj pour ñu am ci luñ ci bëgg. Testé nañ ko daaw, am lu mu joxe. Ren ñu gën a yaatal test yi. Léegi nag luñ ci jublu mooy incha Allah, bu ci Yàlla defee, bu ci jàppale, année prochaine ñu mun a passer à l'échelle, nga xam ne dinañu bay même bu ñu couvrir besoin Sénégal yëpp. Bu fekkee ma amaana 10 lañ doon jëli jee bitim réew, nga xam ne déwén bu ci Yàlla jàppee juróom yi nañ ko fi produire ci Sénégal, nga xam ne juróom rek la ñuy jëli bitim réew.
Fan ngeen toll ci paiement yi, ci bor bi ngeen yoreel ñi nga xam ne ay baykat lañu, fan ngeen ci toll?
Bon, baykat yi yoraluñ leen bor, ñu ngi yoral bor mooy opérateur
Opérateur yi, je veux dire opérateur, autant pour moi.
Waaw, Opérateur privé yi. Waaw, opérateur privé yi, xam nga ñun buñ fi ñëwee dañoo fekkoon état bi yoral leen bor 2020, 2021, 2022, 2023. Ñun ñu góorgóorlu ba fay leen 2020, 2021, 2022, 2023. Instant yi nag fu ñu toll tey, boru 2024 yi commencé nañ ko fay. Commencé nañu fay boru 2024 yi, commencé nañ ko fay te war nañ ko jeexal balaa année bi di jeex. Ce qui veut dire que bu ñuy dugg ci 2026, mooy instant yi lu opérateur bi di yóbbu ci campagne bi, mooy maanaam campagne yu nawet bi ak campagne yu horticole bi ak contre saison nga xam ne dugg 2026 bi, moom rek lañ leen di yoral. Te loolu incha Allah tamit ci budget 2026 bi lañ ko inscrire, parce que suñu politique mooy dañoo bëgg opérateur bu nekk boo liggéeyee ci année civile budgétaire bi, ñu mën la fay ci année civile budgétaire bi, bu bañ a nekk ci année N+1 wala N+2, parce que ñun lu ñu fi fekkoon mooy da ngay liggéey ren, nga toog 2 at, 3 at ñu fay la ko.
Liggéey bi jëm ci wàllu coopérative bi moom, fan ngeen ci toll? Loolu tamit ñu ngi leen ci xaarandi bu baax.
Waaw, coopérative yi ñu ngi ciy def liggéey bu am solo, waaye boo seetloo alxamis passé, am na lu ñu organisé au niveau de la présidence de la République, président jiite ko, mooy lu ñuy woowee le Conseil supérieur d'orientation agro-sylvo-pastorale. Muy loi cadre bu war a déterminer lépp lu ñuy def ci mbay mi ak nan lañ koy defee, rawatina ci wàllu coopérative yi. Par exemple, loi boobu mooy prévoir la protection sociale des travailleurs du secteur primaire. Foofu lañ ko dugal. Te président jiite nañ ko ba valider nañ ko. Léegi lu ci des ak mooy yóbbu, ñu yóbbu ko assemblée, assemblée saytu ko, bu ko voté ñu door a indi président promulgué ko.
Waaw, mais monsieur le ministre, Monsieur le ministre, li nga wax ni yëpp dafa am solo, wante xejul ci téléphone.
Processus.
Li ma lay ñaan moom, bu sa tànk oyofee, bu sa tànk oyofee nga ñëw ñu waxtaane ko ci penc mi, dugg ci yenn détails yi, parce que ñi ñuy seetaan dañu bëri te waxtu bi daf ñoo xaw a dab. Mais sant nañ la, gërëm la ci information yi nga xam ne jox nga ñu ko. Maa ngi lay jox yaa Moussa.
Waaw, mbokk yi, mu nekkoon docteur Alpha Ba, ministre secrétaire d'État mi ñu dénk coopérative agricole yi ak encadrement paysan. Alors monsieur le ministre, tàggoo bu dul tàggatoo, xam naa dans la semaine dinañ jéem a xool possibilité su ko defee mu doon jotaay wu yaatu woo xamante ni dinañ gën a yaatal ci point yi nga xamante ni daanaka da nga résumé rek. Waaye di la jaajëfal ci sa humilité vraiment. Tamit xëy na ngant am na, waaye lii yëpp mënoon na la ci bañ a fekk. Waaye nag du nu bett ci yow ci sa taxawaay, ndax fu nu la mës a soxlaa, réew mi jaral la ko. Wax dëgg fa Yàlla tamit lii dañ la koy seedal, askan wi day déglu. Kon ma bàyyi la kàddu gi nga def tàggoo bu dul tàggatoo.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal, di baalu àq rek, comme ni ma ko waxee, ngantoo ñu dab, waaye xam naa comme ni ko Abbas waxee rek, dañu amaat beneen bés.
Incha Allah.
Ñu gën a toog waxtaanee ko, incha Allah.
Incha Allah rabbi. Jërëjëf, jërëjëf monsieur le ministre.